Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Tey nag dañuy ñëw si suñu sixième numéro, comment sécuriser WhatsApp, naka la ñuy sécurité WhatsApp ci téléphone. Léegi dañuy ñaan ngeen di abonné, di bës cloche notification boobu. Tey nag dañuy ñëw si WhatsApp, mooy boo bëggee sélectionner bloc, maanaam boo bëggee bloquer ay numéro, sélectionné leen, bloqué leen, comme numéro yoo xamante si ni sonal nañ la wala liñ lay envoyé neexul la wala leneen ak leneen, nga leen di bloqué, naka nga leen di bloqué? Waaw, ak tamit dañuy ñëw si boo duggee si WhatsApp bi rek mu laaj la code, maanaam naka nga koy sécurité ba nga xam ne kenn du ci mën a dugg. Ku ci dugg rek dalay laaj code. Waaw, kenn mën na ñëw jël sa téléphone dugg si, waaw, di say audio, say affaire, xam nga rek. Waaw, sa WhatsApp privé la, wax naa leen ko. WhatsApp dafa nekk loo xamante si ni dañ ko war a aar bu baax a baax. Waaw, dañ ko war a aar bu baax parce que say données personnelles yëpp, parce que ci WhatsApp lay nekk lu bëree bëri. Te nag dañuy ñëw ci, waaw, dañuy ñëw ci loolu, ñu dugg, ñu wan leen ñu njëkk comme lii lañ leen wan, naka nga koy defee ba nga xam ne boo duggee rek da lay laaj code. Waaw, empreinte am lii la koy laaj. Léegi dañuy dugg, ma tijji, waaw, ma tijjee, ñu dugg. Buñ duggee, ñu ñëw fii si ñetti tomb yi. Boo ñëwee si ñetti tomb yi, nga ñëw fii paramètre. Boo ñëwee paramètre, nga ñëw fii ci kaw nii, gis nga, fii ngay ñëw. Boo ñëwee fii, nga ñëw fii ci kaw encore fii. Boo ñëwee fii, gisoo yii yëpp ñëw nañ fi. Da ngeen abonné nag di gis suñu vidéo yi ñuy def yëpp. Dañuy ñëw fii, gisoo fii la contact bloqué, gisoo fii la, maanaam mooy bloqué ma kenn, moo tax ma bind ma inconnu. Boo ñëwee fii, gisoo man amul kenn koo xam ne bloqué naa ko. Tey su ma bëggoon a bloqué, nii laay def. Gis nga fii ma bës. Boo ñëwee fii, fii ngay bës fii, gis nga, gisoo boo bësee fii, nga ñëw nga sélectionné ñi nga bëgg a bloqué. Comme tey nga ne woon kii laa bëgg a bloqué, gisoo bu connexion bi ñëwoon day ñëw. Gisoo fii ngay tànn rek ñenn yoo xam ne bëgg nga leen a bloqué, nga tànn ko, nga kose ko, bloqué kooku noonu. Fii la rek, waaw, dara jafewut quoi. Fii ngay dugg, nga tànn numéro yi nga xam ne bëgg nga leen a bloqué, nga bloqué leen. Gis nga fii la, fii ngay dugg. Boo duggee fii, nga ñëw fii ci kaw. Boo ñëwee fii ci kaw, gisoo numéro yëpp ay génn, nga tànn ñi nga xam ne bëgg nga leen a bloqué, nga bloqué leen. Voilà, léegi dañ ñëw si beneen bi. Boobu fii ngay ñëw fii suuf. Boo bëggee def sa numéro sa WhatsApp, boo duggee rek mu laaj la code, fii ngay ñëw. Boo ñëwee fii, gisoo boo bësee fii, mooy ne téléphone boo duggee day dugg, boo du am code, du am dara. Mais boo kosee fii, gis nga fii, boo ko kosee, gisoo boo kosee, boo defee, bu dee boo gisoo maintenant bu bii moom da ngay dugg rek, da ngay génn WhatsApp bi rek mu laaj la code. Da ngay génn WhatsApp bi rek, boo bëggee duggaat rek mu laaj la code. Bu fekkee da nga ko bëgg a def 1 minute, gisoo une minute, fekk une minute lay xaar doo ko tëjee. Bu fekkee ne si da ngaa bëgg nag mu xaar 30 minutes doo ko tëjee, gisoo fii ngay bës. Man nag fii laa ko bàyyi une minute, xam ne des fois mooy loolu, ngay dugg ko duggaat rek, mooy loolu. Ñu nii léegi boo ko defee, boo bëggee def immédiatement, nga xam ne boo génnee rek, boo duggaatee rek dala lay laaj ko. Voilà, bu la neexee nga bàyyi ko fii immédiatement, nga xam ne sa téléphone tey ban ko génn rek jox ko kenn, wala kenn ne la ay sa téléphone rek, xam ne boo génnee WhatsApp bi rek, moom bu duggee rek da koy laaj ko. C'est ça. Voilà, tey vidéo bi loolu la woon. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, di partager, mu gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.